Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sama gars yi, dama leen nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfale bu baax a baax a baax, di am mbégte ak contentement ci dikkaat ak yéen sunu deuxième épisode ci sunu formation bureautique bi, comme neen ko daan defee toujours. Incha Allah ko bale jàll jëloon nañ li jëm ci wàllum informatique, leeral mooy lan, leeral tamit li nga xamante ni si moom mooy PC, mooy ordinateur wala personnel computer wala ordinateur personnel, leeral tamit li nga xamante ni si mooy partie yi mu am, mooy partie logiciel bi ak partie matériel bi. Bu ci nekk tamit ñu def ci tuuti leeral, def ci ay exemple comme ni leen ko waxee rek. Bëggun di yaatal, di jël seen temps. Xëy na vidéo bale jàll sax xawoon na gudd ay 30 nangam minute, mais tamit faaw loo koy tënk-tënk, faaw nga leeral base yi. Bu ko defee kii mën a kii gëstu tamit mën a am ci lu mu jàpp ngir mën cee gëstu. Kon incha Allah ci noonu la leen dikkalee rek ci yenn ci matériel yi nga xamante ni si moom la ñuy utiliser. Boo xoolee fii, ki nga xamante ni moo nekk ci machine mi ngi utiliser écran ak li nga xamante ni si moom mooy clavier ak li nga xamante moom mooy souris. Ci la machine di doxee moo nekk ni comme ñi nga xam ne ñoo yor bureau yi, ci lay gën a leere, mooy écran bi ak li nga xamante ni si suñuy tutoriel yu bëri après ci biir écran bi moom lay jëm. Boobaa ñi ngi bind suñu clavier di comme nii déplacé ni suñu curseur bi nii nga koy gis, ñi ngi liggéey souris bi. Clavier bi tamit ay jamono buñ dee recherche wala dara ci la ñuy bindee nangam ak nangam. Unité centrale bi joxoon na leen kii yu bëri, matériel yu bëri ci moom la nekk. Moom boo xasee ba branché say fil ci ginnaaw la branché bi ni yooyu moom yomb na. Branché sa kii ba mu tàkk, amul da ngay monter sa écran, tàmbalee liggéey nag. Liggéey bu bëri ci biir écran bi la nekk. Kon exemple dañ leen di leeral rek tuuti ci li nga xamante ni moom mooy clavier ak souris pour que ñu mën a utiliser suñu écran ni ñu ko bëgg a utiliser. Toujours dañuy njëkkee ci clavier parce que tënk ko rek. Dañuy am ñaari façon clavier wala bëri na sax, mais yu ëpp ëpp yii lay doon, surtout ñun Sénégal yi ñuy utiliser. Benn mu nekk QWERTY wala li nga xamante ni mooy AZERTY. Yii même suñ clavier téléphone yi ñuy utiliser sax da nga ko siy gis. Bu nekkee français tey, clavier bu fekkee langue bi dafa nekk français, da ngay gis mu defal la AZERTY, mooy baat yi. Boo xoolee fi comme A bi fi mu tàmbalee, A mooy jiitu, Z topp si, E topp si, R topp si, T topp si, I Y bi topp si, Y bi daal ci topp. Boo xoolee tamit bu fekkee clavier dafa nekk anglais, da ngay gis ni Q mooy jiitu, W ñëw, E ñëw, R ñëw, T ñëw, Y bi daal di ñëw. Boo ko defee mu nekk QWERTY bi tamit nekk AZERTY. Loolu toujours boo xoolee langue yi, même ku yor téléphone mën nga ko xool sa clavier, langue bi mu nekk toujours moom lay. Comme booy doog a kii nag, nga xam ne comme yenn clavier yi nga xam ne ajouté woo ay langue, comme da nga ñëw rek bàyyi ko benn langue bi di bindee noonu, lu ci ëpp ëpp QWERTY bi moom lay nekk, mooy clavier anglais bi moom lay nekk. Mais bu fekkee da nga ko ajouté français, nga am français, am anglais, am arabe bi, da ngay gis ni boo defee français bi AZERTY lay doon. Toujours saa yu nekkee français rek AZERTY la lay defal. Comme bu nekkee QWERTY, xamal ne sa clavier bi anglais la. Noonu tamit la amee ci machine bi. Comme exemple man am naa les deux yëpp, amoon ci lu bëri ci li ma daan utiliser QWERTY la moom la doon, mais da ngay gis ni exemple AZERTY bi moom moo gën a xaw a bëri ay problème, AZERTY bi, te ñun lu ëpp ëpp moom la ñuy utiliser ndax mooy français bi. Comme exemple anglais amut ay e yu am ay accent ak ay affaires yooyu noonu, amu ko ay chapeau. Moom day ñëw bind baat yi normal. Moo tax fi mu toll nii fii, bu fekkee da nga yor clavier bu l'anglais bi, boobaa boo bëggee bind yenn moo français yi doo ko mën. Même boo bëggee bind wolof bi doo ko mën. Ay ñë comme n boo xamante dafay am genre kii bi ci kawam noonu, doo ko mën a bind. Mais français bi da ngay am possibilité pour def yooyu noonu yëpp. Exemple ñë boobu, boo xoolee lële mel ne accent lu vert, moom ngay jël boole ka ak n bi. Loolu tey buñ dee bind dingeen ko comprendre, moom la ñuy expliquer nii. Tey bu ma yoree sama clavier ñaari benn, moo xam ma yor QWERTY, tey bu fekkee mokkal nga kii fi ñu féete, exemple mën nga yor QWERTY ba pare def ko langue français di bind, parce que clavier QWERTY nga yor. Bu fekkee tamit dafay xaw a difficile si yow, mën nga dem touche yi mën nañ la ko tafal. Am na ay taf yooyu jënd, moo xam arabe la, moo xam boo bëgg mën nga ko si taf, wala nga dem sax jënd clavier bi carrément, mu nga jënd bu français bi wala nangam nangam. Comme exemple ñun yor nañ les deux, parce que yenn gone yi nga yor di leen expliquer, faaw nga teg ñaari clavier yëpp wan leen nangam. Xam ne ñun li ñuy jàngee ci internet moo tax ñu def ko kii, mais yor nañ les deux yëpp. Léegi nag différence bëriwul. Bu fekkee clavier QWERTY bi tey mën nga ñëw bind normal, mais comme problème bi mooy boo bëggee bind yenn mot français yi du ci am, yenn mooy du ci am. Boo xoolee fii yim la indil yëpp, e bi am accent aigu, accent grave, accent chapeau, yooyu yëpp boo xoolee anglais amut yooyu. Moo tax clavier bi nekk si. Tey boo ñëwee da ngay bind rek normal. Moom boo ñëwee Numéro yi normal la si nekk, normal. Bu fekkee da nga bëgg indi comme arobase wala dièse wala nangam ak nangam, pourcentage yi nekk ci ginnaaw, boobaa da ngay bës shift te bës 1 mu indi la lii, wala nga bës shift bës 2 mu indi la arobase, wala nga bës shift bës dièse, bës 3 mu indi la dièse, comme ni mu ko yi nga xam ne ñoom ñooy bula yi. Normalement booy bind mooy ñëw, mais bu fekkee da nga def shift, boobaa boo dee bind yeneen yi ci ginnaaw ñoom ñooy ñëw. Moom affaire bëriwul. Mais bu demee français bi, da ngay gis ko fii nii, da ngay gis ñett ba fii, am nga 2, am nga e bi am accent bi, amaat tamit li mel ne kii bi di nekk ci ñë bi. Da ngay gis ne moom ñett la indi toujours. Exemple tey bu fekkee dafa nekk ñett, bu fekkee da nga bës kii bi mooy ñëw, kii bi am accent bi parce que moo nekk suuf. Boo bësee simplement moom mooy ñëw. Mais bu fekkee da nga bëgg a bind 2 wala dara, da ngay bës shift bës ko mu indi la 2. Bu fekkee nag da nga bëgg a bind beneen bi comme ñe bi wala dara, da ngay ñëw fii ñu bind A L T daal def G R. Boo ko bësee T, da nga koy bës nag T, daal di bës fii mu indi la ñëpp. Moo tax complication bi xaw si am. Léegi nag tey bu fekkee bii da nga ko yor nii, da ngay gis yii yëpp. Boo ci bëgg a gis tey exemple, boo bës ñëwut. Comme exemple bu ma soxlaa exemple fii, am naa fi 0, am fi A bi am accent bi, am fi arobase. Tey exemple bu ma soxlaa A bi, bu ma bësee mu indil ma A bi, mooy simplement boo bësee A bi la la war indil. Mais nag tey bu fekkee dama soxla 0, ma bës mu indil ma A, effacer A bi, nga dem bës shift bës. Boo bësee boo bësee rek dana la indil 0 bi. Léegi bu fekkee yow da nga soxla arobase bii nii te xamoo ni koy indee, exemple ñett yi moo am. Benn, boo bësee shift bës ko indiwut arobase, bësal fii ñu bind ALT bi GR. Boo ko bësee bës ko, dina la indil beneen bi si des. Comme ça ñoom noonu la. Benn bi tey da ngay bës normal mu ñëw, ñett yëpp. Benn bi da ngay bës normal mu ñëw, benn bi shift nga koy booleel bës mu ñëw, benn bi touche bi nga koy booleel bës mu daal di ñëw. Kon loolooy seen différence. Bu fekkee kii nag, daanaka bii mën nga ko bañ a utiliser lu bari, ndax boo foo xool fu ne ñaar kase fay nekk. Benn boo bësee bii nga soxla bale ñëwut, arobase, comme nga soxla arobase bi ñëwut, da ngay bës shift rek mu indil la ko beneen. Bu fekkee français bi nag tey exemple tamit leneen li ci kii mooy tey bu fekkee da nga bëgg a bind A yi am sapon, comme sapon wala e buy am sapon wala dara, comme lu mel ni loo ni ñu koy bindee nga xam day am sapon. Su boobaa touche bi nekk ci l'après P bi, mooy P bi bu ñëwee nii, xëy na clavier yi mën na bañ a bokk. Comme boo amee anglais, gis nga P bi moo mujj, touche bi dikk ci ginnaawam nii. Bu fekkee français, P bi touche bi dikk, gis nga sapon bi mu la defal. Tey boo ñëwee rek da ngay bës noonu bàyyi, du la indil dara nag, nga dem araf ba nga bëgg a bës, nga bës ko. Comme exemple tey ñu war leen ko pour mu gën a leer. Mën nañ dem fii Word. Exemple sama kii bi ma lan lëndëmal te xëy na xaaral ma dindi ko ba jàngale ba noppi. Wala fii garaawut, mën nga def nii rek. Fii garaawut, mën na nekk ombre. Exemple tey su ma soxlaa zéro, tey damay ñëw rek bës mu indil ma lan A bi am accent, comme li leen wax fii nii. Tey zéro moom laa soxla, mi ngi nii, zéro moom laa soxla, zéro, mais ma bës mu indil ma A bi am accent. Fii ñett fi nekk, A bi am accent, zéro, arobase. Li ñu leen woon foofu mooy compter ci yëpp. Tey indil na ma A parce que moom moo nekk suuf, moom mooy base bi, moom moom touche bi. Bu fekkee ci français bi, moom moom touche bi. Léegi bu ma soxlaa zéro, damay xool beneen laa soxla, xaaral ma bës shift. Da ngay bës shift te shift mooy touche bi, mooy touche bi am flèche bi ci kaw nii. Léegi exemple bës naa ko te bës A, gis nga indil na ma zéro. Wala caps lock bi, bu fekkee da nga kaa bës tamit taal ko, su boobaa boo kiiyee ay zéro la lay indil, parce que moom ak shift bi ñoom ñoo yem fonction, ñoom ñoo bokk nuy liggéey. Caps lock moom mooy lii. Boo ko bësee tee ko moom dalay permettre pour que nga mën a bind numéro yi yëpp. Tey bu fekkoon da nga war a bind numéro yu bëri, wala ma war a bind ay majuscule yu bëri, boobaa caps lock moom laay taal rek kii. Bu fekkee nag comme benn majuscule wala benn numéro, bu ma bindee ba egg si, mën naa bës shift daal di continuer sama liggéey. Léegi exemple tey bu fekkee nag beneen bi moom laa soxla, parce que ñett fi nekk, am na arobase, shift boo ko bësee zéro la lay indil. Damay dem fan bind ALT GR, mu bës ko te bësaat bi si des mu indil ma arobase. Gis nga Benn bi da ngay bës simplement mu ñëw, beneen bi si des shift nga koy booleel mu ñëw, beneen bi si des nag alt gr bi nga koy booleel, mooy bi nekk sa gauche nga koy booleel, parce que ñaari ALT am na fi, mooy ki bii am na fu ñu bind ALT, mais bii da ngay gis ALT GR. Kon toujours ALT GR bi moom ngay bës mu indi la arobase wala yeneen yi si des, wala comme yii exemple tey. Léegi li ñu doon leeral foofu noonu mooy touche bi nekk après P. Comme exemple tey bu ma waree def comme lii ab A boo xam ne dafay am chapeau, comme A boo xam ne dafay am chapeau, comme nii, A boo xam ne dafay am chapeau. Toujours ni may def mooy damay ñëw ba touche bi nekk après P, mooy moo xam clavier bi QWERTY la wala mu nekk AZERTY, moo xam français la, P bii nii touche bi ñëw ci ginnaawam, moo xam gis nga bu fekkee anglais bi yii la lay indil, mais bu fekkee langue bi def nga ko français rek, parce que bala ngaa bind tamit da ngay jël langue bi ngay bindee. Exemple moo nekk nii, langue bi may bindee nii, ma xool français laa ko bëgg a def wala anglais. Bi français la, mais booy bind anglais lay indi, bu ñoo ko réglé, gis nga anglais États-Unis. Léegi tey exemple tey bu fekkee da nga ko def anglais, même nga yor clavier français, booy bind QWERTY bi moom lay bind, A bi ak kii bi dañuy weccoo nangam nangam. Mooy toujours clavier bi nga yor di ci bind, moo xam anglais la wala kii. Tey bu fekkee mën naa yor clavier anglais ba pare def fii français, su boobaa man maay comprendre daal ni A kat ci kii bi la nekk, gisoo AZERTY la war a doon, A fii la war a nekk. Comme yii ñu la ruusal toujours ñoom ñooy weccoo. Bu fekkee kii bi la anglais, kii bi day weccoog A bi, comme kii fii la nekkoon, kon moom day yéeg, kii wàcc. W dafay weccoog li nga xamante ne si moom mooy Z, nga xam ne Z day ñëw fi W nekkoon, gis nga si suuf, W daal dem fi Z nekkoon. A jëmmi A ak Q ñoom ñooy weccoo, gis nga ñoom ñaar nii la ñuy def, kii day yéeg, kii wàcc, kii yéeg, kii yéeg, kii wàcc. Jëmmi virgule ak lem ñoom ñooy weccoo, gis nga kii nii dafay wàcc, kii tamit yéeg. Boo xoolee fii nii jëmmi M moo nekkoon ci kaw, kon day wàcc. Clavier comme ni nga ko gisee nii toujours noonu lay demee noonu. AZERTY touche yi kese ñoom ñooy changé ci kii bi. Léegi comme touche après P bi noonu lay demee toujours. Bu fekkee dama bëgg a bind kii boo xamante ne si dafay kii, noonu laa def toujours, damay bës touche après P daal di bës mu indil ma ba am chapeau. Bu fekkee tamit dama bëgg a bind boo xam dafay am A tréma, comme tey exemple ñetti kii yi nekk ci kaw, ñaari tomb yi nekk ci kaw, damay boobaa ni may def mooy shift laay bës. Exemple tey da ngay ñëw fii nga bës shift, shift T. Shift moo nekk am na contrôle yii yëpp, contrôle am na droite, am na gauche, am na droite. Shift tamit am na gauche, am na droite. Alt tamit am na gauche, am na droite, mais alt bi alt kese la, bii nag dafa nekk alt gr. Ñoom ñaar dañuy wute fonction. Yenn saa yi comme exemple tey boo bëggoon a indi ay arobase, alt bi boo ko bësee bës ko du ñëw, mais alt gr bi moom ngay bës mu ñëw, parce que bii da ngay gis ñoo bokk carrément, yokkuñ ci dara, bii ñoo bokk carrément, mais bii dañ la defal alt, bii ñu defal la alt gr. Exemple kon noonu la demee. Kon damay bës lan? Shift. Shift moom laay bës téye. Su ma bësee shift, comme que vidéo la, jërul ñuy baamtoo ko baamtuwaat. Lu ngeen xamul rek man ngeen a at kiiyaat vidéo bi, ngeen dellu ca ginnaaw, bu ko defee ngeen xool lan laa wax ngeen kif. Damay bës shift T, bës touche après P, daal di bàyyi. Boo bësee, bul bës T de, boo bësee shift T, bës ab touche bi nga xam ne moom moo topp ci P bi, da ngay bàyyi, daal dem na xool ban a ban kii nga bëgg a defal tréma, A la wala E wala uyu wala nangam. Man dan laa ko bëgg a defal comme exemple uyu, mu ñëw bës uyu. Damay ñëw bës shift, bës touche après P, bàyyi, xool ban laa ko bëgg a booleel. Tey lan laa ko bëgg a booleel? E, ma bës E. Tey nag exemple tey su fekkee tey da nga ko bëgg a defal sapon wala dara, boobaa moom doo bës shift, doo bës dara, da ngay ñëw touche après P rek bës, daal di def ni, daal di jàll. Kon toujours noonu lay demee ci touche yooyu. Xëy na accent yooyu mooy xaw a jafe ñenn ñi. Yenn ñi bu fekkee benn kii bi am accent, kii beeg graphe beeg ak kii bi, yooyu moom nekk garaw nekk na ci clavier. Boo xoolee benn kii bi am accent bi moo nekk ci deux bi, mooy accent bi féete bi jàkkaar bi jëm sa droite, ak bi nga xamante ne si moom mooy jëm sa gauche moo nekk nii ci sept bi. Yii nii yëpp boo xool Mi ngi ci numéro bi nangam ak nangam nangam. Yii moom jëfewut, da ngay xool rek comme yéen la wax, shift ngay boole wala nga boole ko ak alt zero mu indi la ko ay arobase ak kii bi am accent beeg yooyu yëpp ñu ngi fi. Mais tey boo leen bëggee defal A tréma wala accent sapon wala dara, touche après P ngay ñëw. Bu fekkee sapon bi, touche après P, après nga bës ko noonu bàyyi, xool ban kii nga ko bëgg a booleel nga kii ko. Bu fekkee nag tréma nga ko bëgg a defal, da ngay bës shift, bës touche l'après P bi, bàyyi, après nga xool ban nga ko bëgg a booleel nga boole ko. Kon loolu moo aju woon ci wàllum clavier bi. Lépp lu ngeen ci bëgg a laaj tamit, exemple tey comme kii nii leçon bi la nii, dañuy bañ mu gudd ndax xëy na bind beeg yooyu noonu mën naa yomb, mais dañ leen di expliquer yenn yi nga xamante ne si mooy kii clavier. Tamit li ñu leen leeral mooy am na PV numérique. Comme boo xoolee fii indiwoon ko, mais da ngay gis ne clavier bi bureau yi dafay am. Xaaral ma xool fii ba xam clavier bi. Gis nga fii, da ngay gis ni fii am na ay touche numéro yu nekk fii, comme ni ngeen koy gisee ci yeneen clavier yi, 1 2 3 4 nangam nangam. Lii la ñuy tuddee PV numérique. Comme exemple sa clavier bu nekkee français, nga xam ne yii nii tey ay arobase la lay indil ak yooyu numéro yi nekk fii, mën ngay utiliser numéro yi pour di bañ ay changement yu bëri. Tey boo bëggee bind rek, utiliser numéro yii nii. Ma def AZERT tey exemple. Boo xoolee yii comme yooyu la rek, ñoom ñooy am. Comme ni ngeen ko gisee nii, xëy na kii bee desee leer, mais fii la ñuy tuddee PV numérique. PV numérique nga xamante ni ci fii ay numéro kese fi nekk, numéro yi dong moom lay bind. Fii moom du changer, numéro yi moom lay bind. Moom tamit touche bi moom moo koy tëj. Tey bu fekkee da nga bind numéro yi demut, xamal ne touche bi moom moo tëj, moom moo tëju. Tey bu fekkoon kii après nañ ko def vidéo bu gàtt ci clavier bi, yenn fonction yi def ko vidéo nii, tiim suñ clavier woon leen ko. Gis nga lampe bii nii, tey boo bësee touche bi da ngay gis ni dafay fay. Su fayee rek mooy touche bi doxul, mais bu dee tàkk, boo bësee numéro yi mu dem. Fii la ñuy tuddee li nga xamante ni si moom mooy touche de direction. Direction moo lay yéegal ak wàccee la ko yu dem gauche wala dem droite. Lii la ñuy tuddee alpha numérique, moom la ñuy tuddee touche, moom la ñuy tuddee PV alpha numérique, maanaam touche sax PV alpha numérique. Fii mooy PV numérique parce que fii ay numéro kese fi nekk. Fii nag PV alpha numérique parce que daa am ay numéro ba pare tamit am ay alphabet. Léegi fii da ngay gis ni comme exemple comme bi français la, boo bësee ay kii ak yooyu noonu, ay arobase la lay indil wala nangam ak nangam, parce que wala bi sax nekkul français, kii la, l'anglais bi la, anglais. Mais bu nekkoon français bi, parce que QWERTY la def. QWERTY foo ko gisee rek anglais la. AZERTY nag foo ko gisee rek mooy français bi. Boo xoolee fii QWERTY la la defal en AZERTY. Xëy na dal doon expliquer comme boo duggee expliquer AZERTY. Moo tax toujours bu ngeen recherché rek da ngeen comprendre lu bëree bëree bëri. Mën ngay bindee fii lii, fii dafa boole numéro yi, mën nga bind ci numéro, mën nga bind alphabet. Moo tax mu defal la PV alpha numérique, alphabet numérique, comme ni nga ko ci informatique, ñaari baat yu ñu boole. Fii nga am fi tous li nga xamante ne moom mooy fonction, mooy yi ay fonction lay def, F1, F2, F3, F4. Yooyu boo demee ba ci surtout ay installation ak nangam nangam, di nga xam yii nii yëpp dafa am lu muy daa am ay fonction yoo xamante ne si daf koy def. Comme ñetti catégorie yi ñoo am. Yii tamit ci touche direction yi la bokk. Tey boo demee bay bind lu bëri, mën nga boo nekkee Word di def sa texte bu bëri, boo bëggee yéegaat ci kaw, exemple booy def ni da lay yéeg ndànk-ndànk, mais mën nga ne ko yéegal ma ca bopp fooy ba, wala nga ne ko wàccee ma ci suuf fooy ba, wala nga ne ko yéegal yóbbu ma ci tàmbaliment ligne bi, wala nga ne ko yóbbu ma ci fin ligne bi. Yooyu yëpp ay kii yu lay jàppale la. Bu ñu duggee ba ci Word bi, yu ci nekk dana leen ko gën a expliquer mu gën a leer. Léegi exemple comme yii tamit dafay wala boog tout ci nekkaatu benn majuscule bi, comme caps lock. Bu fekkee da nga ko taal tamit, comme bu nekkee clavier bi nekk majuscule, nga xam ne li ngay bind lépp boo taa bësee caps lock bi toujours da lay taalal fii lampe, nga xamante ni si Li ngay bind lépp majuscule lay doon. Boo ko fayaatee rek, boo ko bësaatee, mu fay lampe boobu noonu. Yooyu jara nekk fi di leeral ak yooyu noonu. Léegi exemple tey leneen loo xamante ni si tamit, comme exemple caps lock, bu ma ko taalee, li may bind lépp fi mu toll nii ay majuscule lay doon. Mais bu ma ko fayee nag, exemple ma ñëw suuf, da ngay gis li ngay bind lépp ay minuscule lay doon. Toujours nag tey bu fekkee da nga bëgg bind majuscule bu bëri, mën nga ko taal. Mais bu fekkee bëggoo bind majuscule bu bëri, comme may bind nii ba si yàgg war a am moo aw tur wala dara bu ma war a def majuscule, mën naa ba shift rek def comme exemple, mën naa ba shift daal def Bamba daal jàll, parce que tey bu fekkee da nga bës caps lock, day continuer di bind rek. Kon looloo aju woon ci clavier bi. Ñu leeral tuuti ci li nga xamante ne si moom mooy souris. Souris moom, comme nin ko amee nii, jafewut. Toujours am nañ ci moom clic gauche, clic droite. Loolu boo yoree souris di nga ko xam, mooy ñaar yi ngay clic. Am na clic gauche ak clic droite. Xëy na moom tey boo demee comme ci maintenance ak yooyu, dana la gën a leeral lan mooy souris rek, affaire yooyu, détaillé la ko nangam naa. Mais touche bi nga xam ne dafay tourner nii, mel ne genre yi pono, mën naa jël souris. Xaar ma def souris, mi ngi nii sax, indi na ko de, dina xam yi mu ma indil. Toujours nii nga koy amee wala bii leer na. Y a beaucoup de façons. Am na ay souris yu rafet nga yii dafay tàkk di kii. Ku si nekk boo demee man mi clic gauche ak clic droite, toujours boo koy def sa ñaar loxo, sa ñaari baaraam yi, da ngay gis ni ñeddkatu laax bi mooy féetee clic gauche, beneen bis des xaw ma njool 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 mu nangam noonu mooy féetee clic droite. Clic gauche am na ay fonction yu bari, moom xëy na moom moo ñu ëppal solo sax clic droite. Affaire bu fekkee kii bii nii, toujours tey exemple bu ma bëggee wàcc, moom laay were nii rek muy wàcce, au lieu que may ñëw fii di jàpp di wàcc nii. Foo nekk mën nga def nii mu lay wàcc, nangam nangam nangam. Léegi clic gauche ak clic droite la ñuy ñëw. Clic droite am nga ñetti façon. Clic droite mooy clic gauche boog am nga ñetti façon: mooy clic un fois bàyyi, loolu ci lan la ñuy jariñ, ak clic deux fois bàyyi, ak clic glissé, mooy clic ba pare daal di téye, mooy clic ba noppi daal di téye. Léegi comme tey bu ñu doon installé wala dara, exemple tey mën naa damay installé dara ci machine bi, ma ñëw exemple tey boo doon installé dara wala nangam, am na ay kii yum lay laaj, ay validation wala nangam nangam yooyu noonu. Ak sax fi mu toll nii daanaka, comme exemple tey bu ma nee damay fay machine bi nii, mu ne ma da nga bëgg a tëj comme écran bi, wala da nga ko bëgg a fay, wala da nga ko bëgg a redémarrer. Fii benn clic doo ngay bës, benn clic. Bu ma bësee arrêté benn yoon mu dem, bu ma bësee kii benn yoon mu dem. Mais nag tey exemple bu ma bëggoon a ubbi application wala dossier wala nangam nangam wala nangam, tey exemple application yi jërut ubbi. Tey bu ma nekkoon ci biir fii nii, yii nii benn clic ngay clic. Mais tey bu ma nekkee ci biir fii, bu ma cliquer benn clic, da koy sélectionné. Donc clic da koy sélectionné, clic da koy sélectionné. Mais bu ma bëggee dugg nag ci film wala ma bëgg a dugg ci bac wala nangam nangam wala logiciel, dama naan nii, boo kiyee après da ngay clic deux fois doo ko mën a dugg. Exemple tey bu ma nee nii logo du dugg, bu ma cliquer nii du dugg. Waaye nag exemple bu ma ñëwee setup, clic deux fois dafay dugg. Clic deux fois tamit ni mu lay dimbalee mooy ubbi application. Bu ma nee nii da koy sélectionné donc, mais bu ma nee nii mu ubbil ma ko. Loolu clic deux fois. Clic glissé nag lan la lay dimbalee? Ay copier ak déplacer. Comme lii bu ma ko bëggee déplacer fii, damay ñëw, bu ma cliquer nii bàyyi di déplacer souris bi du dem, mais dama koy clic glissé. Mooy glissé mooy téye, da nga koy clic ba noppi téye ko, déplacer ba fa nga ko bëgg a teg nga bàyyi. Tey cliquaat ko, téye, déplacer ba fa nga ko bëgg a teg nga bàyyi. Bu ma bëggee copier dara wala nangam tamit mën naa ko def. Tey exemple bu ma amee fii vidéo wala photo wala nangam, bu ma bëggee photo bi ma bëgg kaa yóbbu fee wala, mën naa def clic glissé, mooy clic. Bu ma cliquer bàyyi nii du dem de, parce que clic naa ko, mi ngi nii, clic naa ko, mais bu ma bàyyee du dem. Mais damay clic glissé, mooy téye dem ba fa ma ko bëgg a teg. Exemple tey ci vidéo laa ko bëgg a dugal, ma ñëw ba ci vidéo nii ba mu sélectionné vidéo, ma bàyyi. Boo xoolee exemple, boo xoolee indil na ma photo. Moo ko bëggee yóbbuwaat fële tamit, clic glissé mën na kaa def. Comme ay déplacement ak yooyu noonu, clic glissé da koy def, nga ñëw yóbbuwaat ko fa mu nekkoon, xam ne day déplacer image bi. Comme am nga ñaari clic, clic ñetti clic, clic un clic ak deux clic ak li nga xam ne mooy clic glissé. Bu fekkee touche droite moom ci lim lay dimbale moo clic droite ay copier comme texte. Bu ma bësee clic droite, gis nga ay option la may indil. Mën naa bës ouvrir, mën naa ay fonction yu bëri, mën naa copier, bës ko nangam nangam. Toujours si loo teg sa souris. Exemple tey bu ma ñëwee teg ko fii nii ci fond bi, donc bës clic droite, damay indil ay option.
Da nga bëgg a affichement kii bi yooyu nga bëgg a yokk wala nangam nangam. Toujours moom du dugg, mais da lay indil ay fonctions yu bari, nga tànn boo ci bëgg. Boo ñëwee ba ci photo wala dara tamit, def clic droite, gis nga ay options yu bari. Moom après dinañ ci gën a xool. Daanaka toujours suñ activités yi ñuy def, bu ne laa bësal clic droite, toujours da nga gis ni clic droite ak fonction yu bëri yi nga xamante ne da koy def. Moo tax ba bëri na lool. Léegi clic gauche moom ñetti fonction yooyu noonu moom nga ci mën a am. Kon loolooy souris, loolooy clavier. Après dañuy ñëw ci écran bi, dugg ci Windows. Tey exemple li ñuy dajel ni wala tey mën nañ ci jël tuuti quelques leçons, bu ko defee ñu bàyyi ba beneen yoon incha Allah ñu ba doo ko leeral. Tey exemple bu ma ñëwee ci bureau Windows, lii laay njëkk a taseel nii. Bureau Windows nii la composé woo. Mooy tey da ngay am bureau bi exemple ak li nga xamante ni si moom mooy barre de tâches. Barre de tâches da nga koy am zone de notification ak yooyu noonu. Exemple tey bu ma duggee nii ci bureau bi, lii la ñuy tuddee fond. Photo bi nga gis mën naa ko changer toujours. Après bu ñëwee suñu deuxième leçon dinañ ci mën a kii. Lii la ñuy tuddee les icônes. Ay genre image la yoo xam day tegtal lu lii. Gis nga am na logo boppam, image boppam, am na icône. Léegi exemple fii tamit ay document mën na fi nekk. Comme exemple mën naa jël, ma jël lu oyof teg ko fi, bac, ma jël bac teg ko fi lii nii. Ak tamit ma jëlaat beneen comme exemple ab PDF teg ko fi. Yii nii yëpp bokkun. Tey lii nii dossier la, lii nekk les icônes. Am na yoo xam ne ay raccourci la. Comme boo xoolee lii mu la indil fii, indil la benn, gis nga comme benn flèche nii da lay wan ni lii nii la application bi dafay nekk ñaari yoon. Loolu mën na nekk application, mën na nekk leneen. Raccourci mooy loo xam ne da lay permettre pour nga mën a dugg. Exemple tey application bi moo waroon ñëw fii, laa ñëw ci pour tous démarrer, xool application bi, wër wër comme sànq ni ma ko defee ci Word. Exemple bu ma neexee Word mën naa ko indi fii mu nekk ab raccourci. Comme gis nga fii gisoo fi flèche, gisoo fi dara, mais boo ko indee nii da ngay gis ndey mujjee nekk flèche. Lii li muy tegtal mooy Word nekkut fii kese. Tey mën naa ko supprimer. Exemple tey mën naa ko sélectionner, supprimer. Nekkut ni Word dafa dañ, mais ab raccourci kese la woon. Léegi exemple tey mën naa ñëwaat fii kii ko. Raccourci bi nag li mu lay dimbale mooy nga mën a accès ci application bi accès bu gaaw. Exemple tey amu yóbbuwaat sama kii. Exemple tey bu ma ko defee nii damay permettre bu ma taalee machine bu ma ñëwee rek damay mën a dugg, mais du ma demaat fii di xool di wër naan Word fu mu nekk ak yooyu noonu. Yooyu ñooy raccourci. Am nga icône, am nga li nga xamante ne si moom mooy yeneen yi nga xamante lii boo xoolee ab genre type la, type boo xamante type PDF wala nangam ak nangam yooyu noonu. Waaw, comme noonu lay demee toujours da ngay am les icônes. Icônes yi nag mën na nekk application boo xam ne ab raccourci la wala nangam nangam, mën na nekk tamit dossier, mën na nekk tamit li nga xamante ni moom mooy fichier. Comme exemple PDF mën na nekk fichier, fichier mën na nekk PDF, mën na nekk image. Tey image mën nga ko teg fii, mën nga nekk audio, tey ab audio mën nga ko teg fii wala dara. Toujours da ngay gis ne mën na nekk lu bëree bëri. Loolu la ñuy tuddee fichier. Léegi exemple li wutale fichier ak dossier, jëmmi dossier toujours ay fichier ñoo ñu nekk ci biir. Exemple fii tey mënoon na nekk ni mën naa fi def vidéo wala ma def fi image wala ma def fi nangam nangam. Waaye exemple tey mënoo jël ab dossier, comme exemple dossier bi ma jël ko di ko dugal ci biir PDF, loolu mënta nekk. Mais PDF bi tey mën nga kaa dugal ci biir dossier bi. Gisoo boo tegee rek comme exemple, gis nga boo tegee bu mënee nekk da lay afficher. Exemple xoola, bu ma jëlee PDF teg nii, gis nga da lay afficher ci biir kan mën naa nekk, mën naa dugg ci biiram. Mais bu ma jëlee lii teg nii da ngay gis ni du afficher dara, moo tax mënta nekk ci biiram. Kon looloy fichier. Fichier yi mën na nekk type bi, mën na nekk type PDF wala vidéo, image, un na et cetera, mën na nekk yu bëree bëree bëri. Léegi nag loolu mooy icône. Toujours kon am nañ fond, am nañ les icônes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii. Icônes yi tamit tey yenn saa yi da nga ñëw fi fekk PC nekk fi, dossier utilisateur, yooyu noonu yëpp nekk si. Incha Allah suñu deuxième vidéo danañ leeral naka ni. Amaan nañ tamit li nga xamante barre de tâche, mu nekk barre bu am solo. Li ñu fay fekk mooy démarrer. Démarrer bi suñu activité yu bëri si lañ koy def. Bu ñu bëggee fay machine bi, démarrer la ñuy bës, ñëw ci option marche arrêté. Buñ ko bësee mu laaj ñu dañoo bëgg fay wala noo bëgg redémarrer, ñu def. Tey tamit exemple bu ñu bëggee paramètre mën nañ fay jaar, image, document. Bu ñu bëggee changer compte tamit, comme exemple compte bi ma leen ni compte Galsen graphique bi moom moo nekk ni.
Compte bi ci laa defee ay tutoriel ci VV Info bi. Bee nag mooy compte personnel, mën nga fi nekk di def say activité yooyu noonu. Léegi toujours option bi moom moo lay dimbali pour nga mën a sa déconnecté wala nangam. Tey bu ma bësoon kii, damay laaj mot de passe, ma dugg jàll. Application yi tamit, démarrer moom laay bës, tous démarrer laay bës pour mën a gis application yi ngir mën a dugg. Mën nga ko def ci, mën nga activer say application tamit ci fii nii, mais toujours ci kii bi ngay barre de tâche. Am na leneen lu am solo lu fi nekk, mooy barre de recherche. Tey application bu ma soxla, comme Word exemple, mi ngi ci biir application, ma taayee nekk fële di wër, damay ñëw fii rek daal di bind Word. Boo bindee mu indi la Word ci kaw fee. Loo bëgg a recherche tam nekk ci machine bi, mën nga ko recherche ci barre de recherche, da ngay bind loola rek, bu ko defee mu indil la ko. Barre de recherche tamit am na tamit ay application yoo xam ne mën nga ko fi épingler ci barre de recherche bi. Loolu li mu lay jëriñ mooy action pour nga da lay permettre pour nga mën a accès ci application bi accès bu gaaw. Comme tey exemple Word ak yii nii, nangam nangam yii nga xam ne dañ leen fi épinglé, du ma dugg di leen wër wala nangam, waaye saa yu ma taalee rek ci barre de tâche bi la ñuy nekk. Su ma leen soxlaa daal di leen di bës. Exemple boo bësee mu ñëw, da lay defal accès rapide ci li nga xamante ne ci moom mooy yenn logiciel. Am na tamit lu ñu teg fii muy zone de texte, déggal, astaghfirullah, zone de notification. Zone de notification mooy sa wàllum notification yëpp fii nga leen jotee. Tey message yi yaa ngi connecté, message WhatsApp wala nangam ak nangam. Tey bu fekk ubbi naa WhatsApp bi wala Telegram bi, comme ni nga koy jotee sa téléphone. Boo xoolee si téléphone mooy bi ngay aj tey sa rideau bi ngay aj noonu, mu indil la information téléphone, mooy téléphone buy communiquer ak yow, foofa la la koy envoyé mise à jour téléphone bi wala application yi benn di la si laaj mise à jour, ci kaw lay nekk, mooy ci rideau bi boo ko ajee. Loolu moo nekk nii. Fi ngay fekkaat tamit yenn kii yi nga xamante ni si ay réglage la. Tey exemple boo bëggee capturer écran bi, paramètre, bëgg a jàll réseau bi, nangam nangam. Boo xoolee PC yeeg yooyu noonu, tey da lay indil fii réseau beeg yooyu noonu. Boo xoolee ñun connecté nañ ci kii lañ connecté fii, moo tax mu indil ñu ko comme nii. Am na yeneen information yi mu lay jox, comme boo branché les clé wala dara, tey sa machine bi amut sécurité parce que am na loo activé wala gisoo, dañu koy signaler zone bi, mais bu rouge lay gën a garaaw. Zone dafay verte mooy baax na, zone nag mooy am na problème, mais taxu kaa garaaw noonu. Bu rouge nag moom mooy kii na. Mi ngi ñuy wan tamit am na application bu ñuy utiliser, mooy L'Obs Studio bi, ñu ngi koy utiliser parce que mi ngi activé wu fii. Moom toujours da lay jox information. Clé tamit, boo dugalee benn clé wala disque wala dara, da la koy signaler fii, daan la clé bi nga dugal kat liir na wala nangam wala baaxut, nangam nangam. Toujours fii zone de notification yi fi nekk yëpp ñooy doxal seen bopp, comme ça ay date ak heure. Bu xëyee suba toujours mooy xool ban date la nekk wala nangam, mu changé ko boppam, mais nekkul toujours yaay ñëw di ko régler wala dara. Moo tax fonction yi nekk fii yëpp ay fonction automatique lan, mooy ñii dañuy dox automatiquement, kenn nekkul ni yaa leen jox ay commande wala dara. Fii ay actualité la lay jox. Tey exemple tey wala connexion bi mi ngi kii, boo xoolee ay actualité moom la lay jox, li nga xam ne moom moo xew ak yooyu noonu. Tey nag ay météo, gisu activé woon na bi ma ko kii, maa ngi koy doog a bës ni depuis ma créé compte ba léegi. Après toujours da lay jox fii yi nga xamante ne si moom nga war a jot, comme exemple Turquie, nangam ak nangam nangam, jox la information météo yi yëpp. Mën nga topp say information ku la ci neex yi nga xam ne moom mooy doog a kii nii nga kii ko. Gis nga activé naa mi météo beeg yooyu ñëw na. Kon yi ñoo composé écran bi. Tey boo ñëwee li nga fi fekk mooy logiciel de base bi ngay utiliser, Windows. Tey Windows 10 la ñuy utiliser. Gis neen fond bi, gis neen les icônes. Icônes yi am nañ ci li nga xamante ne mooy ay ressources application, am ci ay dossier, am ci li nga xamante ne ci mooy ay fichier, amaat barre de tâche. Barre de tâche bi tamit am nañ fi démarrer kii, am nañ ci li nga xamante ni si moom mooy barre de recherche bi ak ay application yi ñu fi épinglé ak zone de notification. Toujours tamit barre de tâche mën na déplacer, mën nga ko indi en droite wala nga indi ko en haut wala nga indi ko ci kaw wala nga indi ko li nga xamante ni si moom mooy ci gauche bi wala nga bàyyi ko suuf, comme fu mu la neex la. Exemple tey saa yoo ko bëggee déplacer, da ngay ñëw nga verrouiller ko. Verrouiller mooy nga tijji barre bi. Fi mu toll nii dafa tëju. Boo gisee fii coché wu rek mooy daal dafa tëju. Bu ma ko décoché, gis nga boo ko décoché da ngay gis ni coché wut, mooy que ni barre bi tëjuwut. Mën naa ko yóbbu ci kaw, da ngay glisser, mooy da nga koy bës daal di glisser téye. Boo bësee kii clic gauche, bul bàyyi de, da nga koy bës téye, déplacé wala nga yóbbu ko gauche. Fi mu toll nii ba léegi ba yéegu ma, damaa bës téye. Gis nga foo ko bëgg a yóbbu nga yóbbu ko fa. Tey bu fekkee da nga ko bëgg a yóbbu ci kaw, bàyyi ko fa, bu àggee ci kaw nga daat koy tëj.
Pour que kenn du ko déplacer. Fi mu toll nii, bu ma cliquer, damay changer bay bëgg dee, du changer wu, ndax parce que dama kaa tëj. Mais bu ma tijjee, bu ñëwee, mën naa ko jàppaat indi ci kaw bu suuf. Feek tëjoo ko moom, ku ko neex mën naa jàpp yóbbu fu ko neex. Mais nag boo ko tëjee, dootu déplacé wu feek tijjiwuñ ko. Après, incha Allah, fii la ñuy yemale sunu vidéo, ndax mi ngi gudd. Beneen yoon, incha Allah, bu ñëwaatee jëlaat benn leçon ci comme ordinateur. Tey yenn fonction yi nga xam ne mënta ñàkk nga xam ko bala ngaa dugg ci wàllum bureautique. Tey ni ngay changer fond, écriture, nangam nangam, lépp lu jëm ci wàllum affichage bi, personnel bi, ñu wan la ko, wan la tamit yenn kii pour que ñi nga xamante ne si tey dañuy doog a seetaan vidéo wala bëgg nañu utiliser ordinateur te mosul nga utiliser, ni ngay copier, nangam nangam. Buñ paree nag, doog a dugg ci li nga xamante ne si moom mooy logiciel yi ñuy utiliser ci wàllum bureautique. Parce que tamit bu fekkee yow mën nga dugg Word, mën nga def lu ne, waaye machine bi tey, exemple, mënoo cee def say l'activité bopp, boobaa day xaw a jafe si ko. Mënoo changer, mënoo créer compte, mënoo def nangam, mënoo changer sa fond d'écran, parce que daa am ay kii yu ndaw, sa heure ni nga koy régler, nangam ak nangam, yooyu mënoo ko tamit, day xaw a metti. Moo tax toujours beneen vidéo bu ñëwee, xëy na buñ ko jëlee ci loolu kese mën naa bañ a gudd. Boo xoolee li ñu xaw a tardeel mooy ñett lan boole, mooy clavier ak souris ak li nga xamante ne si moom mooy lenn ci affichage su écran bi nga xamante ne si moom la ñuy jàkkaarlool. Kon dañ leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah, ci beneen vidéo. Jërë ngeen jëf.